وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لزيج الورى ما اختارا يا باقيا جعله مختارا. نافع صل وسلم في أبد على الذي لك يقود معبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورد بالتسليم واذكر كتبيا. نافع صل وسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أوصل بشارات لصف مؤمنا مدى لكل محسن ومحسنة أعلى بشارات ترى مستحسنا. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من متى يقول كن يكني يا من يكون من لم تكني. ناجيتك اليوم بحمد
الله أكبر.
في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقود لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تحاجي. نفيت إبليس لغيري أبدا في شهر ذا وكل من لم يعبدا. وجيل من قد آمنوا وأسلموا وآسنوا مخجل من لم يسلموا. كوين لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل. إجابة تزهزئ الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن. حفيظة أمة خير مرسلين أن الذين كفروا برسلي. قد لهم النصر العزيز عاجلا وبصيرا عاجلا وآجلا. ولذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. أغني ذوي الإسلام عن ركوني إلى عداك وعن سكوني.
Bu loolu jàllee, nga bégal sa njaboot, balonte ak tuub tey sàkk sarax. Sëriñ bi ne loolu mooy wàllu bis bi, ñun ñëpp nu maase ci te xam ne bi weer wi teroo ba tey, coono yeeg dépasse yeeg yëpp def ngeen ko, waaye jar na ko. Kon nag suñ borom bi fay, gis na ko te dana fay. Ku ko lebal benn mu fay la fukk. Kon foofu moom ñun ñëpp maase nañ ci. Sëriñ bi di leen ci soññaat bu baax ci lislaam ji ak diine ji. Gannaaw ba loolu jàllee, sëriñ baa ngi nuyoo mbooloo mi yëpp, taalibe yi, góor ñi, jigéen ñi, xarit yi ak dëkkandoo yi, soppe yi ñëpp. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di jaajëfal, mi ngi leen di gërëm. Nee na fu fi waay bàyyi ko fu ne, na xam ne gërëm na ko, sant na ko. Ne mi ngi ñaanalit magu dëkk bi, ñi nga xam ne ñoo fi newoon, Yàlla suñu borom ba jëlee leen fi, Yàlla suñu borom ba xaar leen àjjana te taas na ci seen barke. Ñi fi des ñëpp nu maase ñaanal leen, ñaanal Baye Modou Ousseynou mi nga xam ne ci lenn ci mag ñi, yaakaar naa moo fi teg tànk ci mag ñi, ndax daa ngeen ko fekk ci jotaay bi muy julli si, waaye tële ga tax na mënut a ñëw, ma nga ca këram. Sëriñ Cheikh nee na gërëm na ko bu baax, sant na ko bu baax, na ko ñëpp ñaanal Yàlla suñu borom ba gën ko fee bàyyi te yokk ko wér. Gannaaw bu loolu jàllee, sëriñ baa ngi leen di soññ ci ndigal yi, ndigal yi nga xam ne moo jiitu woon yëpp ak yi nga xam ne moo ne ci kanam. Sëriñ bi nee na yi jiitu woon yëpp def ngeen nam ko ware, def ngeen la ngeen ci man ba lépp jub na. Kon nag nee na sant na leen ci baax, gërëm na leen ci baax, ndax ki ngeen koy jëfal gis na ko, wax na ko ko, nee na ko am nañ pasteef, am nañ ngërëm. Kon nag am nañ ngërëmal sëriñ bi, am nañ sama ngërëm. Mu ne sëñ Moussa Mahamad moo ko wax loolu. Kon ndigal yi nga xam ne moo ci des, nu fonk ko baax te jàpp ci. Ak kër miir rek moo fa newoon, mu yaakaar ko ci, doyloo ko ci, mu jébal ko ko. Ba ñu tàmbalee liggéey ba ba fentoonu ma nga ca liggéey ba toll na ci, maanaam raase na, raax nañ ko, waaye nag ba tey dafa des. La mu des mooy lan? Sëriñ bi wax na ma bërki démb ne ma def na 6 millions 400 yoo xam ne yi moom lañ ko war a àggalee, te nee na moom wóor na ko ne àgg gi rek ci la suñ lépp ne, ndax sëñ Moussa Mahamad Mbacké mi nga xool, mi nga xam ne xool na ko ba gestu gannaawam, nam daan la na bàyyi sëriñ daan def ak sëñ Moussa, sëñ Cheikh Mbacké, bu geesoo da ci moom rek jox ko ndigal li nga xam ne attan na ko te yaakaar na ko ci. Noonee la sëñ Moussa Mahamad Mbacké def liggéeyum ni ko jëfee, noonu la ko defoon, liggéey bii noonu la ko defoon, mu doy ko ci, yaakaar ko ci, gestu ko yi jox ko ko, te kenn taxul mu jox ko ku mooy taalibe yi. Kon nag sëriñ bi wax ne nee na képp koo xam ne kii bokk nga ci kër gi, ak koo xam ne kii xaritam nga, ak koo xam ne kii soppeem nga, nee na woo na la coocu, ndax wóor na ko ne ku ci def soo ñaq ba ila yow mi diini, saa boo demee fekk ko fa, lu seet la lay doon, lu rafet lay doon, ñun ñëpp nu fekk ko fa. Nee na nu soññewaat bu baax, ndax sëriñ bi daana wax ñiraas bàyyi sëriñ fii tase nañ fi ba liggéey bi taxaw, mu ne kon kenn ku ne na defaat lañ ko bindoon, kenn ku ne na dolliwaat, ku defagul woon na defaat. Sëriñ bi nee na soññ na ci googu wet, kenn ku ne, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu ci waay man nga def ko ci ba loola jeex. Mu demee ba sës nag, nee na la bàyyam defoon rek lay def, génn këram, boole li war li ne ci këram ak alalam ak lépp lu mën a jaru xaalis rek mu def ko ci. Lii li ma wax de, ndax bàyyi sëñ Jaw benn liggéey lañ ko joxoon, liggéey ba taxaw ba mu jógee ba saan, sëñ mu jaw nee na ñu fanaan ba asamaan seen, ñu julli ca jàkka ji, ba mu duggee ca néeg ba mu génnee la teg piliyaan ba ca néeg ba, woo sëñ ma jaw ne ko sëñ ma jaw, mu ne ko jaw, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko nay ci biir wana wi ak luñ mën a am, lu ma mën a am ci kër gi nañ ko jiital, nu ànd dem Tuuba. Mënatuma dugg ci kër gi te liggéey bi matul. Kon loolee ba tey moom mooy feeñ fii. Kon sëriñ bi wax na ne lu ñu ci mën a def bon nga xam ne suñ kattan foofa la mën a yem, nee lu ci des moom alalam Lépp la ciy def ba mu jeex, liggéey bi mat, ndax nee na ci la sunu aajo ji fajoo. Kon nag nit ki bu xamee ne lii ci la aajam di fajoo, na ko def rek te Yàlla tax. Sëriñ bi nee na soññ na leen foofu, gërëm na leen foofu, kenn ku ne na ci dolliwaat te xam ne ku ci def ku ne rek wóor na ma ne da nga ko fa fekk, du ràpp, du maxe, du def len saa bu demee yomal xanaan fekk ko fa. Sëriñ bi nee na ñun ñëpp nan pa maase ci jaamu Yàlla, tuub, di sàkk sarax, di jàng alxuraan, di jàng xasiya, di julli waxtu juróom te di ko sellal. Sëriñ bi wax na ne ñun ñëpp nan maase ci gone yi, nu teg leen ci siraatal mustaqiima, yar leen, teg leen ci ak njub, jàngaloo leen, liggéeyloo leen, ndax ëllëg si biir ñoo fiy des. Kon nag loolu nee na ku ci am ku ne na nga sóoraale loolu te xam ne na nga ko def bu baax, te xam ne loo ci def rek, ndax moom mos naa toog bàyyi Sëriñ Jaw ne boo amee sa doom jàngaloo ko mu ne baa mu ne siin rek, nee na kooku yow mi ko ko waxloo ak ka nga xam ne moo ko ko jàngaloo ba mu man ko, nee na suñu borom jéggal na ko. Kon nun ñëpp nan maase ci gone yi ñu jàng. Bu loolu jàllee, sëriñ bi nee na nu maase ci li nga xam ne mooy sun métier. Nun sun métier mooy dem ci tool yi mbay. Ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi am na ñu bëyit, waaye nag la nga xam ne moom la ñuy liggéey mooy seen métier. Nee nun ñëpp nan maase ci delluwaat ci tool yi te fonkaat ko bu baax, te kenn ku ne la nga am ciw jiw nu mën a toll nga ji ko, muy sëb, muy basaab, muy gerte, muy dugub. Nee na tooba gën a tooba lu ci waay ji rek. Gis ngeen sëb bi ñu koy jiyee ren prix bi mu jar. Kon nag kenn ku ci ne bul bàyyi dara, loo man loo am ji aw jiwam rek ji ko te taatan Yàlla, ndax Yàlla miy def moom la muy def laajuwut tàggoowut. Nun nag li nu war mooy nu sàkku sabablu bu suñ yoon ne bu baaxee mooy baaxal, bu bonee mooy bonal, te xam ne la gën ci nun rek lay def. Kon loolu nee nañ ci maase nun ñëpp. Gannaaw gi mu soññaat leen ci néegub Yàlla bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, muy yéeneem ci kër baayam gii, di pësteefam ci kër baayam gii, te mu wóor na ko ne it mën naa ne war naa mën a ne, te kenn taxul mu def ko, muy taalibe yi ak bindéef yi ak xarit yi ak soppe yi ak koo xam ne ki bu noppee rek nga ñëw julli si ci ñaan Yàlla suñu borom ba jéggal la. Loolu rek tax mu di ko def. Kon nag nee na noo xam ne ni seet nañ ba yaakaar ne bu nu ko defee jumaa ji mën a noppi rek, nee na nan ko def, ndax jumaa ji suñu jumaa la, bokkul ko kenn, noo ko moom. Kenn ku ci ne na nga xam ne loo ci def rek ma nga fa di la fa nekk. Carnet baa ngeeg ba si yàdd Modou Bara mooy laaj jox ko ba si yàdd. Képp koo xam ne ki dem nañ ci carnet ba gis saw tur, ñu xam ne jëf nga jëf. Ku ci jëfut woon it, yow mi nga xam ne yow jëfoo woon it, xam nga ne jëfoo woon, waaye bu jumaa ji noppee da nga xam ne lii jëfoo ci woon. Loola nag am na lu muy nuru, nan ko moytandiku bu baax. Wàllu sëriñ bi moom bu santaanee 10 defal la nga mën, bu santaanee 1000 defal la nga mën, waaye ñàkk a def moom wala auzubillahi. Kenn ku ne daal ndigal li bu ñëwee la nga mën lu mën a toll te mu wóor ne la ni yaa ko moom, muy ñaq woo xam ne yaa ko ñaqal sa bopp, yëkkati ko jox ko defe ko, ndax boo ko defuti day mat yaraa nga di am. Kon nag nanu moytu loolu bu baax. Kenn ku ne boo defee xam nga, boo defut xam nga. Kon nag nan seetaat liggéey bi. Des na tuuti ci loo xam ne nii ay kii yoo xam ne dañ ko war a def mu raser poté yoo xam ne dañ ko bëgg a raser. Buñ ko mënoon it dañoo bëgg a raser poté yi teg séenage bi, ñu bàyyi liggéeywaat ba beneen jamono. Foofu it mun am na luñ fi xalaat. Luñ fi xalaat mooy fu waay ne fu ne su nawet jotee soo ko mënee defal 2 kiloy gerte, 3 kiloy gerte ba ci bëri ko nga def ko, ngeen daje fa ne lii wàllu jumaa ji moo ko moom. Loola it ba tey xalaat la, ndax bu noppee rek ci jumaa ji la jëm te ñun ñëpp daan ci mën. Kon nag fii it loolu lañu xalaat. Bañ ko xalaatee it man nee leen joxe naa barigo kemb. Barigo kemb boobu buñ ko jiyee ak keneen ku mën a joxe ñu def ko tool, nu maase bay ko booleeg nag bu suñ mbay ñoree lan cey jëf nu jëf ko ji jumaa ji mën a mat. Bu matut it nu demaat ba fa mën a taxawee nu taxaw ko. Sëriñ bi neen soññ na leen ci bu baax, gërëm na leen ci bu baax. Kon nag jotaay bi yàgg na, toogaay bi yàgg na. Sëriñ bi nee na gërëm na leen, sant na leen. Nee na it yéen ñëpp it na ngeen maase ñaanal Sëriñ Bara mii nga xam ne ak i rakam, mooy Sëriñ Cheikh Diaw ak i rakam, ndax ñoom li nga xam ne ñoom lañ toppee ci Sëriñ Cheikh ku ne gis na ko.
Kenn ku ne fa la bàyyi sëriñ tegoon, yaa nga fa. Moom nag mi ngi topp di du wër ci taalibe yi, waaye nag moom wër na ko ne kenn ku ne fa nga ne yaa nga fay jëf la nga war a jëf. Kon nag nun sëriñ Bara mii dañ ko amee la kenn ameel ko njukkal mboolem lii wàllu dëkk bi ak wàllu tund bi yëpp. Kenn ku ci ne lu waay am mu jóg ne ca liggéey, waaye ba am mu jóg ne ca soññee. Kon nag sant na leen bu baax, gërëm leen bu baax, ñu ñaanal leen Yàlla suñu borom ba yàggal leen fi, yàggal fi taalibe yi, ndax sëriñ bi moom taalibe yi rek ñooy bàyyi sëriñ. Kon nag nañ xam ne taalibe yi sëriñ bi lañ fi nekkal. Lépp loo xam ne nii jox nañ ko sëriñ bi, taalibe yi tax ñu jox leen. Kon nag ñun taalibe yi, sëriñ bi, taalibe yaa ngi nii, soxla wuñ lenn. La ñu soxla mooy bu wér jàllee, kattan am, liggéey am, nga ñaanal nu koom-koom am boo xam ne bi ndigal lu ñu leen jox rek, bu ngeen gestoo nu ñu jox ndigal loolu. Xooluñu fenn, jëmuñu fenn, lépp kër Cheikh Mansour rek foofu lañ dëgmal. Képp koo xaye gi nee na alam du na si sukk ci jébbalu ci yéen rek, xamal ne moom weñ nga newoon te lonk Cheikh Mansour ba tey mooy dox rek. Mais xam ne loolu ba tey jógu bi. Kon nag taalibe yi moom ñoo fi ne, jàmbaar lañ lool it. Bu dee doole danañ def, bu dee ndigal danañ def. Ci njariñ ba fi ñu toll muy diw ga, loola ba tey mi ngi dox. Bi ñu ñëwee ba Yàlla dogal mu ne fii, ñi ko ŋàbb fi ñu toll, liggéey baa ngi dox dox yéen bu rafet, ba yaakaar naa lañ daan jébbale, jébbale nañ leen lu ko ëpp, ndax joxe nañ juróomi bidon yi diw. Juróomi bidon yi diw boo ko seetee 100 litre lay doon. Yót nañ ko sëriñ ba, sëriñ ba gis na ko, nee na sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal ay ju faju biir ak biti. Kenn ku ci ne la nga ci bëgg nga fas ko te xam ne loolu day agsi ci yow. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li nga xam ne moom la waroon a wax lépp mënu ma ko wax lépp, loo xam ne lii njuumte la ci man, ci man la, waaye du sëriñ bi ma ko wax loo. Noo ngi leen di balu àq, noo ngi leen di baal àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
ذهبت يسر خير العالمين قلمي عليه تسليما مزيل الألم. للمصطفى وجهت ما لي قادا نفعا بلا مضرة فانقادا. وسفيع والشجاع بهم محا ظلمي والأوجاع. محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. مع بلائي ومع أمراضي وبالردى تنخاد لي أغراضي. نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيبي ربي ودلو كليتي.